Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo.
Moo ngi gane jamono le 27 juin 1888 ca Daaru Salaam, moom mi.
Dégg ba cëg ñu jublu.
Baa xamoon nga ni moom mi di Cheikh Mouhamadul Fadal moo woote màggalu 18 safar fële ci Touba? Ndax xamoon nga ni Cheikh Mouhamadul Fadal moom mottale yéen ji Sëriñ Touba amoon ci aji Màkka? Ndax xamoon nga ni moo yeggale jumaay Touba, ubbi ko ci atum 1963? Ndax xamoon nga ni moom mii di Cheikh Mouhamadul Fadal moo defar daaray kaamil jooju ñuy jàng ñeenti kaamil ci bis bu nekk? Ndax xamoon nga ni moo defar daaray xam-xam ju mag ji nekk biir jumaay Touba, ñu naa ko Daarul Maarif, te ay kàngam yu mag a mag génne? Waaye moom mii moo miire armeel yi ba pare tabax fa jullikaay bu ñu jullee nii. Mbeddi Touba yi ni mu yaatoo, Cheikh Mouhamadul Fadal moo ko xàll. Waaye moom mii moo jële talibe ci Canaba ci 117 kilomètres indi ko fii ci Touba. Xanaa nag xamoon nga ni Cheikh Mouhamadul Fadal moo indi ndox mi ci biir Touba ba pare tabax fi forage? Ndax xamoon nga ni Cheikh Mouhamadul Fadal moo leeral jumaa ji ak li ko wër? Xanaa xamoon nga ni Cheikh Mouhamadul Fadal moo bind 40 kaamil yëbbal ko Serigne Touba? Waaye marché Ocass bii nekk biir Touba ab liggéeyam moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Waaye xamoon nga ni
Jeng bay ba def xadir.
Le 6 août 1968 ci la ab liggéeyam mate woon. Cheikh Mouhamadul Fadal, yàlla nañ ko yàlla fayal.
Moo bi yoonu Makka naw leen new fa, moo bi yoonu Makka ak Madina, xarnu bi naat na ay million sappeena. Moo bi yoonu Makka ak Madina, Alaaji Baara Mbàkke saana diina yaab siyaare Amadul Makkiyu del siyaare Ahmadul Mbàkke.